Ñuy jéem a dugal li nga xam ne mooy nit ñu baax ni ci wàllum politique.
Exactement. Alors Omar, nu daal di waxtaanee coow li nga xam ne moo amoon fële ci Pikine Technopole, muy faatu ki nga xam ne nag moo di Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Wally, ci anam boo xam ne anam bu ñaaw la, Sénégalais yëpp ñaawlu ko. Enquête bi nu jébbaloon ko li nga xam ne nag moo Division des investigations criminelles. Ginnaaw ba nu commencé boobule enquête, lu tolloo ko ci sept personnes jot na leen daal di teg loxo ba finalement mujj na leen mandat dépôt. Ki ci gën a fës nekkal ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye. Démb nuy sisaan live bi nga xam ni Pape Ndiaye def na ko, nekk journaliste chroniqueur judiciaire. Daanaka sax yéen ñaar, su ma juumulee, yéen a defandoo boobule plateau. Moom aussi mu nuy xamal ni enquête bi mi ngi wéy ba tey. Am na benn huitième suspect boo xam ne identifié nañ ko, ñu ngi koy wër. Est-ce que loolu mën nga nu si leeralal dara?
Waaw, Pape de dama koy bëgg a wax loo ba sonn, mais moom da lay junj rek, da lay junj benn quoi. Mais comme ni nga ko waxee démb à travers live yi ñuy def Walfadjri, moom Pape Ndiaye, maa ngi doon xaar ay rebondissement yu bëri nag, voilà, parce que moom ci wàllum justice lay dox bu baax a baax. Ñu xam ko ci, waaye tamit nangul ko ci, parce que c'est pas la première fois gis nañ, voilà, dossier Adji Sarr bi, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko fi. Ba loolu yóbbee woon na ko mu dugg li nga xam ne mooy prison. Mais Pape Ndiaye moomu li mu wax, man voilà. Tey gis naa ñu ci bëri ñu jël ko à travers la presse. Mooy am na beneen huitième personne bu nga xam ne actuellement ñi ngi koy seet. Mais nag man jàpp naa ne neuvième ba dixième personne sax mën na ñëw. Xam nga dossier bu nga xam ne double meurtre la. Gars yi mu nekk ci benn assassinat avec acte de barbarie. Mooy assassinat bu nga xam ne da ngaa ñëw di jam nit ki mu dee, ngay jam di jam di jam. Soo xoolee autopsie bi nga xam ne génn na ci le jeune Wally, loolu la wane. Nit ku nga xam ne dee na bu yàgg, ngay continuer di jam. Képp ku ci laale, jàpp naa ne justice dafa war a rëq sa ndigg bu baax a baax. Actuellement nag dossier bi ñi ko doon def mooy waa DIC. DIC dafa am ay délais yu nga xam ne daf ko limité. Parce que wàllum yoon, suñ la arrêté wee, ki ñu lay jox mooy peut-être police wala DIC ak ñeneen ñu entendre la. Ñoom garde à vue mënul weesu 48 heures. Suñ koy prolonger, 24 heures lañ ciy prolonger. Après dañ lay jébbal li nga xam ne mooy le procureur, parquet. Parquet boobu nag su la joxee juge mu déglu la. Je rappelle que dossier bi nga xam ne actuellement mooy affaire double meurtre Aziz Dabala ak Wally, dossier bi juge bi ko war a jël dafa nekk en congé, parce que ñoom actuellement ñi ngi seen congé. Mais ki ñu ko jox, c'était un substitut. Du juge bi moo leen yóbbu kii mandat de dépôt. Substitut bi moo leen yóbbu li nga xam ne mooy mandat de dépôt le temps que juge bi ñëw. Te juge soo demee ba jël li nga xam ne mooy dossier, ñaar yi ngay xool mooy da ngay enquêter à charge, ndax ñoo def, ak à décharge. Léegi nag bu dee ki nga xam ne mooy sept personnes yi ñu jàpp, suy enquêter à charge dafay xool ndax lii nii ñu leen di tuumal ci double meurtre beeg complice yeeg ñëpp ñoo ko def. Mais dina xool est-ce que ñii tamit mën nañ leen bàyyi, mën nañ leen yóbbu li nga xam ne mooy non-lieu wala loolu. Loolu moom dañuy bàyyi li nga xam ne mooy le juge d'instruction mu def ko. D'autant plus que le juge d'instruction en matière de criminalité amul li nga xam ne mooy deadline. Mën na yóbbu instruction bi lu yàgg, 2 ba 3 ans di ci enquête. Parce que juge d'instruction amul droit à l'erreur. Warul def erreur, bien vrai que l'erreur elle est humaine, mais moom dafa war a jël tout le temps nécessaire pour xool ñi liñ leen di tuumaal, est-ce que ñoo ko def, waaw wala déet. Léegi huitième personne bi nga xam ne à travers information yi ñu jot ci Pape Ndiaye, nee na voilà, gars yi ñu ngi koy recherche bu baax a baax, parce que xam nañ ko daf ci laale. Suñu police nag dañoo xarañ de.
Loolu sax.
Gis nga der romb gars yi ñu taxaw ci tali nii, nga yaakaar di leen di ñàkkee ful la, mais wallaahi ñiy def liggéey bi du ñii. Li ñuy wax police scientifique, DIC dafa bëri ay branches yu fa nekk. Am na ñu nga xam ne wàllum arnaque loolu kese mooy seen spécialité. Am na ñu nga xam ne wàllum meurtre yooyu kese. Bala ngaa xam ne ñoo aay nga def njombe. Te mbirum Aziz Dabala bi ak engouement bi ci am, gis nga réseaux sociaux yi ku nekk di wax. Jàpp naa ne dee yàgg na fi am. Yàgg na métti, mais anam bii mu amee, sénégalais yëpp la interpellé. Parce que actuellement personne n'est en sécurité. Muy yow di man. Démb maa ngi koy wax sama benn xarit mu may ree, nee naa ko man fajar su may jóg damay am problème quoi. Da ngay taseeg nit mu leer na la kii dafa lay moytu, nga koy moytu, kenn ñemewul. Loolu suñ demee ba peur boobu installé wu ci li nga xam ne mooy doomu aadama yi, installé wu ci sénégalais yi, jàpp naa ne li nga xam ne mooy régime bi tamit war na jóg am ci taxawaay bu am solo. Mais huitième personne bii ñuy seet, man jàpp naa ne dina am neuf, dina am 10. Comme mën na am ñu nga xam ne jàpp nañ leen te dinañ leen bàyyi. Parce que démb ki nga xam ne mooy Pape Ndiaye mi ngi koy wax, mi ngi xamle ne am na kuñ jàpp ci septième personne yi. Moom dañ ko jàpp à travers son téléphone parce que dafa doon jokkoo ak Aziz lu bëree bëri. Mais jokkoo bi du wàllum li nga xam ne mooy meurtre, mais moom Aziz daf ko yoreeloon xaalis.
Xaalisam nag la doon laaj Aziz, mais suñu retracé li nga xam ne mooy téléphone yi, xool appel yi ni nga koy woowee, forcément dañ lay déglu. Mais léegi nag ñoom ñi nga xam ne laale nañ ci, nañ wax dëgg bi. Mooy gën a yomb ci ñoom de. Parce que instruction bi mën na dem ba 4 ans, 5 ans ñu lay door a juger. Soo xamee ne laale nga ci, ñëwal nga wax dëgg. Mais wax dëgg boobu nag tënkul li nga xam ne mooy le juge. Parce que man mii su ma reyee nit, wala boog am ku rey ñëw rey nit ñëw ne maa ko rey, loolu juge bi du ko tenir en compte. Il faut mu def li nga xam ne mooy enquête. Parce que da nga koy gis surtout des fois ci famille yi, papa mën na ñëw rey nit, doom ji ñëw ne man la, wala doom rey nit, papa ñëw ne man la. Te loolu bu dee rek juge bi dafa bëgg tënku ne kii wax na lii rek dama koy tëj, nekkul lu nga xam ne voilà loi noonu lay doxee. Mais ñi nga xam ne laale nañ ci mbirum Aziz Dabala bi, ngalawaay justice na jël le temps qu'il faut pour def ci li nga xam ne war na ko ci def. Déggoon nañ tamit ñu ne Nabou Leye, voilà, libération. Engouement bi ci am. Mais Nabou Leye munul am libération te entendre lu leen yóbbu lu leen fenn. Libération moom fi mu toll nii munu ci am.
Ensuite juge bi mi ngi en congé.
Wax naa la juge bi mi ngi en congé, te ñoom 45 jours la ñuy jël, après ñeneen ñëw jël 45 jours. Il faut mu ñëw ba tiim li nga xam ne mooy dossier bi, dem def li nga xam ne mooy requalification des faits. Wàccaat ci lieu yi, parce que crime fu mu am, li nga xam ne mooy DIC wala gendarmerie, ku mënti doon su ñëwee, lu muy njëkk a def mooy encercler li nga xam ne mooy lieu bi. Nga gis seen kii bande yooyu ñuy def des fois à travers film yi, da nga koy gis. Ñoom loolu la ñuy njëkk a def. Te lieu boobu kenn dootu ci am accès lu dul li nga xam ne mooy police ak juge bi.
Mooy tey jii ku demoon si appartement Aziz, doo fa dugg.
Non. Appartement Aziz, ku fa dem doo fa dugg. Ngay yaayam, ngay papam, munoo fa dugg sans l'aval du juge wala du procureur. Ñoom rek ñoo la mën a autoriser nga dem fa, wala boog ñi nga xam ne laale nañ ci mbir mi, ñu ànd ak ñoom yóbbu leen Pikine pour def requalification des faits. Requalification des faits mooy lan? Yow mii soo ñëwee nga ne man maa ko rey. Ah, sànq maa ngi la koy wax, alors que reyu ko. Juge bi xam nga lan lay def? Appartement bi nu mu mel la lay wax. Fan nga ko reyee? Suñ ne la Aziz ci toilette bi la dee, nga nekk ci salle bi laa ko reyee, est-ce que yaa ko rey? Ñu ne la bi nga koy rey lan la sol, mbubb bu weex wala bu xonq, nga ne bu chocolat, alors que bu blanc la sol. Loolu mënul nekk. Yooyu yëpp dafa nekk yu nga xam ne ay éléments la yu nga xam ne dañ koy utiliser ci li nga xam ne mooy wàllum enquête bi pour leeral mbir yi. Et maa ngi koy wax sànq, le juge d'instruction n'a pas droit à l'erreur. Dafay jël le temps nécessaire pour régler li nga xam ne mooy wàllum dossier bi. Mais dossier bi, comme niñ ko gisee ni mu amee Pikine ci Aziz Dabala, noonu la commencé di am fépp ci Sénégal. Ay meurtre yu nga xam ne doo comprendre. Kenn nekkutul en sécurité. Te loolu nag ñu war a garantir la sécurité des personnes et des biens, du kenn ku dul le gouvernement, le régime de Diomaye, à travers le ministre de l'Intérieur. Gis nañ temps yi opération de sécurisation yi nga xam ne ñi ngi koy def. Am na solo trop.
Loolu sax.
Mais opération de sécurisation, ay innocent rek la ñuy jàpp.
Malfaiteurs yi duñ leen gis.
Duñ leen gis fenn. Ànd ak say caméra, say oto, wiiw wiiw wiiw, ba bandi yi seey nañ bu yàgg.
Yàgg na.
Ñi nga xam ne mooy ay innocent ñu dem liggéey wàcc 21 heures, 22 heures, des fois nga fàttee sa carte, ñu laaj la, ramasse la, yóbbu la. Actuellement la peur doit changer de camp. Ñi nga xam ne mooy bandi yi ak defkatu ñaawteef yi, ñoom dañoo war a jógee ci li nga xam ne mooy mbedd mi daw. Ñi nga xam ne mooy police ak gendarmerie gérer li nga xam ne mooy sécurité ñëpp. Parce que ku amul sécurité tamit mënoo liggéey ci dal.
Omar, insécurité boobu daanaka mi ngi persister ba léegi, ndax démb rek gis nañu benn vidéo boo xam ni daanaka Sénégal yëpp dañ ko ñaawlu. Si ay xibaar aussi ñu ngi ñuy xamal ni mi ngi amee fii ci HLM, wetu li nga xam ne nag moo di police bi. Benn waay xam naa dafa liggéey wàcc vers 17h, boot saagam, jël cag-cag di dem, yeneen ñetti moto daw dogale ko, génnee li nga xam nag moo di ay jaasi, agressé ko, jël saag bi dem diggu bëccëg vers 17h. Tey jii daanaka mbirum insécurité mi ngi gën a persister fii ci biir réew mi. Naam sax yaa ngi koy junj léegi, acte yi nga xam ni wala jéego yi nga xam ne régime en place mi ngi ko def, mais tey jii fléau bi daanaka buñ ko teelu lijjanti, boo moytul mën na nekk lenn luy gangréné li nga xam nag moo di 5 ans président Diomaye.
Gis nga moto yi ngay gis, cag-cag yi, cag-cag autorisé nañ ko, mais moto taxi c'est pas autorisé. Li tax policiers yi di leen gën a sonal mooy moto taxi bi nga xam ne dañ koy def, nga gis benn moto yëpp deux à trois personnes di daw. Loolu amul benn sécurité. Te loolu jàpp naa ne le ministre de l'Intérieur li mu nekk di def nii, régime Macky Sall bi defoon na ko, ñu leen di imposer ñuy am li nga xam ne mooy ay papiers qu'il faut, ba képp ku nga xam ne def nga li nga xam ne mooy ñaawteef, ñu mën la localiser. Mais suñ demee ba agression guddi lañ ko daan gis, ñu dem ba léegi bëccëg ndar kam nga koy gis. Vidéo boobu man gis naa ko tey la matin bi ma yeewoo laa ko gis. Gisuma ko woon depuis dem, mais tey bi ma yeewoo laa ko gis. Man chaîne bu mel noonu mas naa ci tomber sama koñ. Benn kooku sax xam xaw ma emprunté la, xaw ma dafa lang ci oto bi, mais benn maire la romb rek këf saag bi rek daw yéegaat ci oto bi.
Yow, le temps que yow mi toog ci koñ bi nga daw di ko topp, day fekk oto bi accéléré na dem. Mais yooyu yëpp nag, suñ demee ba am une police de proximité, muy ASP yi. ASP yi, est-ce que xam nga ne, je suis désolé de le dire, mais ASP yi kenn joxu leen cër. Est-ce que xam nga loolu? ASP yi nekk Sénégal fii, gars yi joxul leen cër. Su ñuy arrêté ay moto ak lépp sax, lu ñuy def mooy gars yi dañuy jaar seen kaw wala ñu saaga leen. Lan moo ko waral? Mooy amul les moyens qu'il faut. Dañ leen a war a jox équipement bi nga xam ne comme niñ ko joxee police ak gendarmerie, ñu nekk benn aspect bu nga xam ne voilà, ñoom benn secteur bu nga xam ne dañoo libre. Ñu détaché leen ci li nga xam ne mooy police ak gendarmerie, ñu nekk ci li nga xam ne mooy biir koñ yi, képp kuy def ñaawteef ñu jàpp la. Loolu, je pense que c'est de la responsabilité de l'État. État bi ak le ministre de l'Intérieur surtout, moom mi nga xam ne moo war a garantir suñu sécurité. Jot na ñu taxaw ci li nga xam ne mooy sécurité askanu Sénégal, parce que nag agression yi bëri na trop.
Loolu sax.
Des fois dañ koy def yóbbu sa alal. Des fois ñu jam la. Mën nga ñëw agressé nit alors que li mu yor ci saagam matul sax 2000 francs. Nga jël ko, jël téléphone am dem. Ñun ñi nga xam ne ci wàllum digital la ñuy liggéey. Man su ma génnoon léegi ñu agressé ma, jël sama téléphone, toroxaluñ ma. Lépp lu nga xam ne sama live la, sama téléphone laa ko def. Su ma ko deful sama machine, sama téléphone laa ko def. Yooyu yëpp dafa nekk yu nga xam ne dañ ko war a sóorwaale, te ki ñu ci war a gën a jàppale muy police ak gendarmerie. Mais tamit population bi xam nañ bandi. Yow da ngay dëkk benn koñ bu nga xam nga ne kii dafay agressé, xam nga ne kii sàcc la. Lu tax doo ko dénoncer?
Daanaka collaboration bu mu war def ak police gendarmerie moom noonu deful.
Waaw. Non, dañ ko war a def. Dañoo war di dénoncer ñi nga xam ne dañuy def ay ñaawte fii ci dëkk bi. Du sama mbokk la wala ñoo bokk koñ, mais kooku nekkul sa mbokk. Ku nga xam ne su la gisee mën na la agressé wala mu booleeg la ak ñu lay agressé, parce que moom soo leen gisantee di nga ko xam. Kooku yow da nga ko war a dénoncer. Soo ko dénoncé, police mën na def liggéeyam wala gendarmerie, doo ci mas a feeñ. Mais su fekkee da ngay nekk ci koñ nga xam ne ñii ay agresseur la, ñii dañuy toog di tux, di naan, di def lu leen neex, te yow jëloo ci yow it benn mesure, nga ne police ak gendarmerie, am na yu nga xam ne fi muy xewee police ak gendarmerie duñ fa nekk. Je suis désolé de le dire. Suñ la fekkee sa appartement ay 22 heures, 23 heures, def la ñu lay def, police ak gendarmerie dañ cee mën a dara. Mais tamit askan bi ñu gën a jàppoo. Soo demee ci dëkku àll yi, ku dugg ci dëkk bi xam nañ la. Loo fa def xam nañ la. Mais Dakar lu ñuy wax bopp sa bopp. Non, non, on est tous des Sénégalais. Te Sénégalais yooyu ñu doon daf ñu war a boole. Ki nga dëkkal, soo gisee lu koy lor nga ñëw intervenir. Man de da nga may rey, mais Ablaye, suñu àndoon nii, nit bëgg la agressé, damay raaga moom. Na ma jam, ma xam ne jam na ma, mais du ma bàyyi ñu lay agressé di yóbbu sa alal, ma toog di xool.
Sénégalais dina mën seetaan trop.
Mais li ko waral nag mooy dorog bi. Xam nga loo gis am na cause, am na conséquence.
Waaw.
Abdoulaye, dorog ni muy duggee Sénégal dafa yomb.
Loolu sax.
Léegi looy dégg ay challenge, ay vodi.
Vodi.
Soo demee bay dégg ay vodi.
Gulu gulu.
Ay yow, non, lu garaaw laa lay tegal nii. Xam nga xale dafa garaaw. Yow mag mën nga ko dégg, du la def dara, mais xale bi nga xam ne mi ngi gis ñu koy challenge di ko wax vodi, nit boobu nekk ci ginnaaw musique bi, il faut mu découvrir ko. Il faut mu dem jëndi vodi naan ko mën a gulu gulu. Il faut mu dem jëli ay sisa, xaw ma nuñ koy waxee seen, waaw, seen affaire yooyu, ay trab yu nekk. Il faut mu jéem a découvrir lan moo nekk ci ginnaaw. Te loolu su demee ba nekk ci marché bi, ñu banaliser ko mu yomb. Je pense que loolu tamit c'est de la responsabilité de l'État.
Absolument.
Plus banditisme, drogue bi di bëri, plus li nga xam ne mooy ay vodier kii di bëri, plus banditisme bi di bëri. Parce que ku ko def doo ànd ak sa sago. Rey nit yombul de.
Yombul moom.
Ñëw rey nit wala nga jàmm ko, ku ànd ak xelam munu ko def. Il faut ñu am yu ñu jël, yooyu ñuy jël nag pour lutter contre la criminalité. Il faut état wu Sénégal jël ci ay responsabilités yu ferme, ñu bàyyi niñ koy dugalee ci dëkk bi mu yomb torop, nga xam ne yow soo jógee bëgg ko fii ngay dem te da nga koy jënd. Yooyu yëpp faaw ñu xoolaat ko bu baax a baax.
Exactement, très important. Alors Omar, dañuy daal di waxtaanee sunu dernier point muy commissaire Keita. Donc daanaka sànq yaa ngi koy junj sa biir wax. Actuellement mu nekk en.